Soxna Ngoné, ñi ngi xamal ni Adia Talla mi ngi ci ligne bi fële ca division des investigations criminelles. Foofu nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, ña ngi fay déglu maître Mbaye Jacques Diop. Lépp nag ajoog ci rapportu CENTIF bi nga xamee ni démb sax la fa jaaroon, mu dellu si waat fa tey. Adia Talla, maître Mbaye Jacques Diop mi ngi ci biir ba léegi wala génn na?
Waaw, mu ngi ci biir ba léegi, Cheikh Tidiane Diaw. Mbaye Jacques Diop mu ngi egg si fii ci division des investigations criminelles bu 4 waxtu desee ay 5 simili. Bi mu ñëwee nag, xaw na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, wax ni que li nga xamante ni moom moo ko indi yoon fii ci division des investigations criminelles dafa nekk li nga xamante ne ak waxu kasaw kasaw la. Nee na daal moom li ñuy wax ni que enquête yi waa CENTIF, rapport bi waa CENTIF def ci moom dafa nekk rapport boo xamante ne amul dara lu ciy dëgg. Mu ne nag moom tey la gën a nekk serein. Nee na daal innocent la, li ñu koy tuumaal yëpp dara amu ci. Lu ñu mën a nemmeeku tamit que bi 17h ba 17h30, kii di Mbaye Jacques Diop, bu ñu sukkandikoo ci yenn sources yi, kenn entendre ko woon. Mais ñi li ciy bees mooy que am na ñaari ci collaborateur am yi nga xamante ni cité woon nañ leen ci, ñoom ñoo ngi leen doon entendre bi avant 17h. War nag ci yeneen sources yi, buñ ci sukkandikoo ba tey, am na ñi xamante ni nee nañu que après confrontation lay doon, dinañ Mbaye Jacques Diop dina da jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy collaborateurs yi. Liñ fi nemeeku nag lu xaw a yéeme tuuti, li ñu doon faral di gis fii si dikk, bu ñu woowee benn homme politique convoqué ko si buntu dikk, ñeneen homme politique dinañ fi ñëw, waaye fii daal gisuñu fi benn homme politique bi fi ñëw. Du waa opposition, du waa pouvoir, amul kenn ku fi ñëw lu dul ay doomu Rufisque daal ñoo fi nekk gum ak taskatu xibaar yi. Enquête bi nag xam nañu ndax xamuñu ndax door wala dooragul, waaye Mbaye Jacques Diop mu ngi si biir division des investigations criminelles. Bi 4 heures jotee la dugg ci la franchir porte bi, waaye ba léegi génnagul fi nga xamante ni mooy division des investigations criminelles, Cheikh Tidiane Diaw.